Journal L'équipe fële ca France moom lam ñu xamal mooy Idrissa Gana Gueye, international sénégalais bi nekk fële ca Paris Saint-Germain, am na accord ak waa Everton. Waxtaan nañ ba juboo pour mu dem fekk yi bu Everton ba ci été bi ñu nekk. Moom milieu terrain sénégalais boobu nag la muy xaar jamono ji mooy accordu Everton ak waa Paris Saint-Germain pour mu jël ay bagages am wutali fële ca Angleterre. Kon jàpp leen ne am na accord ak Everton, fi mu toll nag ñaari club yi lay déglu. Diggante Villarreal ak kii di Moulaye Dia moom dafa daal di jëm rek ci jeex. Moom international sénégalais bi nga xam ne si jamono ji daal dalatul xelum équipe boobu nga xam daal moom moo di rek Villarreal, ba tax na noppi nañ pour daal di koy rek jaay. Ginnaaw bi nga daal sax amoon na fa contrat bu war a dem ba 2026, moom nag mu ngi ko jënde woon rek fële ca France ci lu tolloog rek 12 millions d'euros. Waaye ginnaaw ba mu fa defee 35 match yu mu dugal 7 bi ak 6 passes décisives, jamono ji nag moom dañ koy pousser pour mu dem. Équipe boobu di Salernitana nekk fële ca Italie nag moo taxaw temm pour jënd moom doomu sénégalais boobu am lu tolloog 25 ans. Ci la mu juboo nag jamono ji ak kooku di rek it Villarreal, moom équipe bu Salernitana boobu, mooy mu joxe 12 millions d'euros, waaye dañ koy abal boog bu ñu demee ba saison bu jeex mu jënd ko ci 12 millions d'euros. Loolu mooy li nga xam daal juboo nañ, ba tax na Moulaye Dia fekki waxtu wala fekk suba ñoo ngi séntu mu wutali fële ca Italie pour signer équipe boobu di Salernitana. Ñi daal di wax rek ci international sénégalais boobu di Ismaïla Sarr mi nga xam daal kooku di Crystal Palace moom it daal dina dugg si lang ji. Moom it am na cofeelu recruter kooku di Ismaïla Sarr mi nga xam ne Leeds United sax moo ci intéressé woon ba waxtaan ak moom, ba amoon ak moom accord ci wàllu salaire bañ koy fay bu fekkee ne ñëw na foofu. Waaye lay des nag ca Leeds United la des, ndax Leeds United moom bëgg naa daal di tàqale ko ak yenn ay élément yu nekk ci attaque ba njëkk muy indi kooku di Ismaïla Sarr, ancien joueur Rennes boobu daal. Fi mu toll kon jàppale ne daal moom la des, kon fële la dese ca Leeds United. Ñu daal di wax ci doomu sénégalais bi nga xam daal moo di Mbaye Niang. Mbaye Niang nag daal dina rek jóge fële ca Bordeaux ba mu nekkoon. Ba mu jógee Bordeaux nag daa tuxu changé club, des na foofu ca France, Auxerre ki la daal di dem signé na fa contrat boo xam dina ko yóbbu ba mois de juin 2023 ak benn année option. Kon loolu la Mbaye Niang signé fële nga xam ne si moom moo di rek Auxerre. Dem ci rek kooku di Mbaye Niang, am 27 ans, doomu sénégalais bi jógee Bordeaux dem Auxerre. Fukki club nag moom defagu na ko ci carrière am, ndax kan la départ woon dem Milan, jóge fa ñëwaat Montpellier ca France, dem Genoa, dem Watford ca Angleterre, dem Torino ca Italie, dellu si waat France, dem fële ca Arabie Saoudi Al Hilal, jóge fa ñëwaat France Bordeaux, jàllaat ca fële ca Auxerre. Kon mi ngi noonu, mu nekk fukkeelu club boobu la signé tey.